Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu benn pan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru juin ci atum 2001. Benn pan bokkul ci limi fatti, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ci wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi jéggalu Yàlla miy aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub di dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayh. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen di bëril ay reetaan, ndax bëri reetaan day rey ab xol. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tuksir daxik fa inna kasrata daxiki tumiitul qalb. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 26 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 34 simili, timis 19 waxtu wu tegal 36 simili, gee 20 waxtu wu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di soo 19 waxtu wu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.